حمدا لمنجي دان وداي.
Nit ki saa yu tuddee Yàlla rek am na leer gu sotti ko ci xolam ak ci ruuxam. Loolu nag am na ñuy dem ba Yàlla may leen ñuy mën a gis na muy sotti ko ci seen ruux ak na muy demee. Waaye li ñi ëpp ci doomu aadama Yàlla da leen koy nëbb, duñ xam na muy demee, waaye mi ngi jëf ci ñoom loo xam ne dañuy dox tuuti yëg ne ñi ngi gën di baax, di gën di bëgg lu baax, lu bon di leen soof. Loolu mi war ne kon la ñuy jàng ne ci xasida ak li ñuy def ci tudd Yàlla ak li ñuy def ci lu baax mi ngi jeexital ci ñoom, mi ngi jëf ci ñoom te yëguñu ko. Bu ko dee kon loolu mooy xaaj bu njëkk bi, kenn ku ne ci ñun war nga ci dox, mooy fexe ba loo mën ci defar sa bopp, defar sa jikko, nga di ko def. Loolu nag moyen bi nga xam ne moo gën a gaaw ci may la sa ruux sell mooy xeet tudd Yàlla yi. Waxoon naa nag ci biir yoonu murit nag tudd Yàlla yu bari moo fi ne. Jàng Alxuraan ci biir tudd Yàlla yi la bokk. Sëñ Tuubaa dara wax ne wa afdalu dikri kitaabullahi, jàng Alxuraan ci la bokk. Bokk na ci biir yoon wi itam jumtukaay yi tudd Yàlla yi mooy xaside yii nii, xaside yii nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko defar, liggéey ko, te génnul julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ak tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ak ñaan, ak tagg Yàlla, ak bakk ko, ak tudd Yàlla, ak xéewal yi nga xam ne moom la ko Yàlla yi jox mu di ko ci sant. Loolu bu àndee mooy doon xasida. Xasida loolu rek moo ci ne. Loolee nag li tax mu wuuteeg leneen lu may moom mooy jaar gi mu jaar ci xolub Sëñ Tuubaa. Xam ngeen ne dinaa ko waxtaan lu bare bari, mooy nit ki saa yu waxee benn wax, wax ji ni xolam mel, xolam nam mel ak fa mu toll ak la fa ne ci ay jikko ak ay yëg-yëg, mbub mu mel noonu la ñuy solal wax ji. Bu ko defee bu fay génnee noonu la fay génneale. Su dee lu mel ne waxtaan yi ñuy def, ki nga xam ne xolam dafa taq masalan, kooku wax ji bu génnee du mën a weesu nopp ki koy dégg. Am na ñoo xam ne seen wax xëy na bañ koy wax waxee nañ ko ci pëstéef ak xol bu leer boo xam ne dana leen may, dana bët noppi ñi koy dégg dem ba ca xol ba, waaye du mën a jeexital. Am na ñoo xam ne wax ji nag dana fa toog def fa jeexit yoo xam ni ilaa yawmi diin dootu fa jóg. Loolu mooy secret wax yi. Xasida itam loolu mooy secret yi ci gën a, mooy secret bi ci gën a kawe, mooy génne gëm génne ca xolub Sëñ Tuubaa boobu nga xam ne yéen a ko jàng léegi, nuuran saatian malaa. Maanaam Sëñ Tuubaa wax na ne Yàlla dafa duy xolam ba mu fees dell ak i leer. Xol bi gën a leer ci xol yi mooy xolub Sëñ Tuubaa. Wax ja cay jaar nag di génn dafa bari mbub moom fay solaale, nga xam ne lam fay yëg-yëgi Sëñ Tuubaa leeram googe secret ya fa ne, bu ko solalee mbubb wax jooju ilaa yawmi diin buñ koy jàng leer googu dee des ci sun xol, ñuy taataan leer yi Sëñ Tuubaa yooyee. Moo tax salaatu ala nabi yii sëñ bi def di wuuteeg salaatu ala nabi goo xam ne yow yaa ko formé yow sa bopp. Loolu kon lenn la moom it ci jumtukaay yi nga xam ne dañ ko jëfandikoo ngir defar xol, muy jàng xasida. Waaye tudd Yàlla gii ñu doon tudd itam da cee bokk, muy laa ilaaha illallaah bi ñuy sikkar nii da cee bokk. Sëñ Tuubaa da ko daa def lu bari. Ma ne ci njëlbéen sax mboolem ku masaa ñëw ci moom mu di la tërbiya, da lay digal waxtu wu ne nga sax ci tudd Yàlla. Boo nekkee ci mbedd meeg foo mën a nekk, loo mën a nekk, nga nekk ci laa ilaaha illallah, jurut dakk du jeex. Laa ilaaha illallah itam tudd Yàlla googu it Sëñ Tuubaa dafa wax ne li gën ci li nit ki wax, nit ki waxut lu gën laa ilaha illallah. Seydina Muhammad loolu la daa wax, danaa wax ne afdalu ma qultu ana wan nabiyuuna min qabli laa ilaha illallah. Ab yonent mësta wax lu gën laa ilaha illallah. Moom it Sëñ Tuubaa dafa wax ne, dafa wax ci Masaalikul Jinaan ne am nay secret yoo xam ni du kenn sëñu ko Kenn sañu ko wax. Am na secret yoo xam ne kenn sañu ko wax. Moom it lu bari jeexit ju rëy lay def ci xol. Leeri tudd Yàlla yooyu nag ñooy raxas sa xol, ñooy dàq jikko yu bon yi, ñooy tax ngay gën a bëgg lu baax di bañ yu bon yu bare bari. Am ñoo xam danañ àgg ci masalan, am na ñoo xam ne mënuñoo ñàkk a seetaan ay film masalan, maanaam ay film rek lañuy seetaan. Waaye am na ñoo xam ne film da leen a soof, mënuñu ko seetaan, mënuñu ko xool. Am ñoo xam ne musique yi ngay dégg nii da leen a neex, nga xam ne yow mënuñoo déglu lu may musique. Waaye am na ñoo xam ne musique yi da leen di tànqal. Loolu nag xeet tudd Yàlla yi ñuy def nii mooy def loolu ci nit ki, mooy tax yow yi nga xam ne neexul Yàlla yëpp dalay soof. Musique lu mu neex neex nit ñi, yow dalay tànqal, da sa yitte yëpp mooy génn fi ñu koy def, du la neex. Kon loolu benn la ci kenn ku ne ci noonu war na cee góorgóorlu, mooy fexe ba nga góorgóorlu ci sa bopp, ci defar sa bopp ak defar sa xol ak defar sa rox. Bu ko defee itam loola xëy na kenn ku ne mënoo waxtu wu ne nga nekk ci, ndax dafa am ay yitte ak yu bari yu nu war. Loolu moo indi daayira bi, moo tax di ndimbal mooy semaine bu ne ñu daje fii jàng xasida, tudd Yàlla, daa def xidma, doo ko teqali ko. Loolu waxoon naa fii ay yoon ne bu ko kenn xeeb, ndax saa yuñ fi daje liñ fiy def ci jàng xasida ak tudd Yàlla dana def ci suñ xol loo xam ni xëy na mën noo téye ba keroog semaine bi delsi. Xam ngeen tudd Yàlla mooy dundub ruux, mooy dundub xol. Loolu Sëñ Tuubaa wa'lam bi anna dikra quutul qalbi, maa ni sa yaram wi mënta ñàkk a lekk, mënta ñàkk naan, faw nga añ, faw nga reer, noonu la sa ruu soxlaa tudd Yàlla yi ni.